Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Démb nag seetaan nañ combat bu am solo doxoon ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Ngeen gis combat ba na nga xamante ne noonu la demee. Boy Niang am 5 avertissement, Tapha Tine gàddu ndam la. Wuli nag di doomu Bawol, ndax gis nañ ni Bawol Bawol yëpp démb dañoo takku nekk ci ginnaaw Tapha Tine, poussé ko vers la victoire ba Yàlla may ko ndam. Ñu xëy suba nag ñëw fii Lutte TV, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom moo amoon démb rek. Ban jàngal la ciy def ak réaction yi après. Wuli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di la sant, di sant Yàlla sunu borom, du Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, di sant waa Réfane ñëpp, Bawol Bawol, képp ku nekk Bawol wala Réfane, maa lay gërëm, di la sant, di sant aussi fii sama kër Lutte TV moom sama Lutte TV la tey. Waaw, ku ma neex dax, parce que vraiment moom bés taay day guddee, il faut nu mis à pied ko. Aussi di nuyu Lamine waa Baye Parfum.
Waa Baye Parfum.
Waaw, waa Baye Parfum.
Ku leen xamul di dégg nga leen.
Waaw, dañu ma jox teraanga ci décembre bi, ne ma yóbbul Lamine.
Waaw.
Too Baye Parfum am na Kër Massa, am na Nord Foire.
Am Gambie.
Am Gambie. Di ñu jaay parfum yu neex a neex a neex. Décembre bi nag Lamine, ñu def benn loo xam ne boo jëndee ñaari parfum dañ la koy wàññi ba 15 % ci décembre bi. Boo demee Baye Parfum, boo fa wutee ñaari parfum, ñu wàññi la ko 15 %. Di gërëm kaatim. Dimbali ma ci tur bi, booy ba sunu booy bi.
Thiandou.
Waaw, Thiandou maa ngi koy gërëm.
Ak El Hadj Malick.
Ak El Hadj Malick.
Ñoom Pape.
Foire, ñoom Pape, ñoom Fatou, ñoom Ablaye ak ñëpp. Di gërëm aussi kii ma sañ seer Lamine. Muy xale bu baax dëkk Kaolack, di Cheikh Abima. Cheikh Abima moo jaar fii bu son bi ma sol Kaolack la jóge. Di wax waa Kaolack ñëpp, ku bëggati yére buy ñëw Dakar, yemal Kaolack, ndax man fii laay toog Dakar, sama yére di jóge ba Kaolack. Kon Kaolack am ngeen loo xam ne macha Allah yombul. C'est Abima, marché central bu Kaolack, c'est Abima. Ni li neexul, c'est Abima.
Neex na kay.
Yére yu rafet lay jaay, jean, blouson, Lacoste, lépp loo bëgg ci sañse dal, boo demee Kaolack ci c'est Abima di nga ko fekk.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma la waxee, lamb bi am démb, noo ko gisee?
Waa, di sant Yàlla.
Ah, organisation bi avant.
Organisation bi vraiment mention spéciale promoteur, aussi mention spéciale parce que gis naa fa Aziz Ala Ndiaye ak ñoom Baye ak ñëpp ak Massata Ala Ndiaye. Aussi ñu jàppale Pape Thiaye aussi ci organisation bi. Dem ku gis organisation bi nga xam ne Aziz Ndiaye da cee dugal loxoom, parce que ay xaj sànq fa woon di lam ay xaj. Vraiment di xam ne lamb dafa am ñu ko moom, parce que lamb chaque jour mu yàqu, mais aussi nanu xool aussi promoteur yi teg lamb, parce que organisation dafa am solo ci lamb. Dem ku dik ci même géew bi dafa am organisation, amul cambal cambal, amul nit ñu bëri. Vraiment ñëpp ñib nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm, macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi combat ba noo ko gisee, ni ko Tapha Tine ak Boy Niang bëree?
Sant Yàlla vraiment, di féliciter Tapha Tine bu baax, di encourager aussi Boy Niang. Mais vraiment Lamine, dama wax naa la ko, Tapha Tine dem combat bi vraiment man Tapha Tine yàgg nay bëre, yàgg am combat, mais dem laay doog a ñëw ci combat am nag mu ñor ma lool, parce que nag dama koy ji, dama ko yëgal na ma combat bi, yëg ma nekk nit ku baax. Moo tax dem combat bi aussi vraiment nekk sunu combat ñun Bawol Bawol yëpp, surtout man vraiment ma yéene woon ko ndam lool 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 lool, parce que nag vraiment ak fi mu toll waru woon sax bëre ak Boy Niang, mais bu lam demee ba bool leen nii mu demee, dama ciy sant Yàlla bu baax, di ko encourager aussi, di ko féliciter.
Dem ku gis Tapha xam ne vraiment mu ngi ci état de forme bu super. Bëre aussi ak conseil bu baax a baax a baax. Yàlla may ko ndam di xamal nag ne ko na yokk. Di wax aussi ba bawol bawol yépp ñi ko jàppale woon, bu kenn bay, nanu yokk. Bu ñu naagu, nanu yokk ba te le roi des arènes, incha Allah.
Mu mel ni Bawol sans frontière moom seen premier grand combat ci njiital Bada Dione réussir nañ ko.
Bada Dione dafa baax. Bada Dione dafa baax yow. Bada Dione sama combat Big Pato mooy ñëw ci sama sees toog ci. Dione dafa baax.
Te xam làmbu.
Non.
Man làmb boole ci.
Bada Dione barke sëy na dégg nga maag Big Pato moom moo mën a wulli direkul topp ko. Sama combat Adama Diouf bii li ma conseillé woon maa ko bay. Maa ko bay ba Adama Diouf daal ma John maanaam man moo tax saa ma amee combat dama koy wone ko John lan laay bëre. Ne woon na ma Tapha Tine dinaa ko ne mbaaral Boy Niang buy xeex ñaar loxo xeexal benn yow talal ko sa loxo bi rek.
Loxo Tapha Tine gis nañ ni combat bi yëpp loxo gauche rek lay xeexee.
Ba da jot na ko conseil ne ko talal sa loxo buy xeexe ñaar talal ko benn bi yow foog nga def kii ci moom écran ci moom topp ko. Tapha aussi vraiment réussir na li ko gars yi ki woon dem conseil woon dem.
Lan moo tax loxo droit bi mu téye ko bu koy utiliser rek kor pour kor la koy utiliser?
Parce que Boy Niang dafa gaaw.
lan moo tax xeexewul droit démb?
Boy Niang dafa gaaw mais man su ma ko doon conseil dama ko naan xam nga man moom sama jikko laay wax rek. Dama ëppal dama dof dama ko naan dooral yaa moo ko mën barke Sëriñ Bamba. Boy Niang même bu Tapha xeexoon fukki loxo bu ko soogee da ko moo daan maanaam du tamit doole yi ñoo bokkul barke Sëriñ Bamba. Tapha dafa liggéey am doole nekk puissant macha Allah même bu ko parce que dem xool sax am na koraakoo nañu Boy Niang dem ko caxabal fel fii lépp xar mais yëpp di nga xam ne ki mu ko bëreel dafa diis.
Ki mu bëreel dafa diis. Même ba léegi dañuy gis Tapha Tine ay lacune ci moom parce que gis nañ ni Boy Niang heure bu doo utiliser mais gauche am.
Da koy door.
Da koy dóor daf koy dal.
Te du yoon.
Waaw, ku mel ne Omez tàllal naa ko loxo mu ni loolu Ama Baldé am na ko ci moom.
Du yoon.
Zos am na ko ci moom te loolu du yoon. Yaakaar naa loolu lu ñu war a rectifier la ci moom.
Ñoom Bada Dione il faut nga rectifier parce que aussi dem du yoon Tapha Tine di encaisser kuy Boy Niang parce que dem gis naa kuy yu bëri yu Boy Niang door ba pare sax Boy Niang aussi xeexu droite gauche rek la lay def te da koy daal. Loolu moom il faut mu tra parce que nag attention bu tajeeg mbër muy song bu gaaw comme ni ko Ama Baldé daane woon mën na ko indiwaat problème.
Bëri bi ñu doon wax Tapha Tine tële na ko tamit dernier combat bi mu ngi wan ne ni loolu xalaatu nit ñi la rek mais daf mel loolu amul parce que gis nañ ni Boy Niang tant na caxabal de jéem naa pàdd ah jéem na ko xar mais yooyu yëpp dafa réussir.
Xam nga man mii bu njëkk dana wax ne wuli mënu bëre.
Waaw.
Ma Adama Diouf dama ñëw bëre. Gars yi ne danga maa bët.
Waaw.
Tapha kenn ndax ko bëre yow lay Lamine ñun ba yow it reefan lañu juddoo ñun dana bëre mbapat. Tapha Tine mii Tapha Tine magam benn nag dem magam bi mootin na ko daqa bëre moo mbapat day prise Tapha Tine bàyyi mbër la di Tapha dafa mën a bëre. Mais xëy na ak taay bi ak poids bi mu poids moo tax du def action mais action boo def mu yàq.
ak xeex Ak xeex bu bari bi ci
ak xeex bi mais Tapha action boo def mu yàq ko. C'est seetaan naa Tapha Tine ba Balla Gaye 2 sama waa ji.
Mbapat ba.
Mbapat lu met 40 minutes dina bëre lu ne la bala yuub na sélectionné lu mu def Tapha yàq ko. Dafa mën a bëre mais nag bu ñëwee ci lam di xeex di naan Tapha mën a bëre mais barke Serigne Bamba Mbakke dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Léegi làmb ji jeex na Tapha Tine daan na Boy Niang. Tapha Tine kan mooy adversaire am pour yow?
Tapha Lac de Guiers.
Combat la.
Combat la parce que man Tapha daaw jël naa ko mu ne ma wuli Lac de Guiers la gën a bëgg to comme Lac de Guiers da koo daanoon su ma doon moom Lac de Guiers laay jël. Lac de Guiers baax na Eumeu Sène baax na.
Lac de Guiers baax na.
Eumeu Sène baax na même ba Balla Gaye dafa nekk ci ay contrat yu bari kon may ko revanche wax dëgg. Waaw.
Kon mu may ko revanche.
Waaw.
Couronne bi tamit la gars yi visé.
Modou Lo Ama Baldé bu ko ne sam fa bu ko ne sam fa mais li ma jaaxal Ama Baldé da ko daanoon te bu xaw ma mook ma doon bëgguma cee wax parce que Modou day sama waay que le meilleur gagne.
Foofu moom dafa Foofu sama
Que le meilleur gagne. Waaye gars yi nee nañ couronne bi daa war a dem Bawol rek.
Non, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Loo tax ma ne Modou Lo ak Ama Baldé, ku fa daan Tapha rek nga war a bëreel, parce que Modou Lo bu dee moo daan, dama ne leen non, moom mooy daan nag. Dama ne bu dee Modou Lo moo daan moo
Mbaa sa yoon.
Tapha Tine moo neex, parce que bu Modou Lo daanee, bëri na ak ñëpp. Bëri na ak Eumeu Sène, bëri ak Balla, bëri ak Lac de Guiers, ci ponkol yi. Tapha Tine kisay des koo xam ne bëriwut ak moom su Modou Lo daanee. Bu Ama Baldé daanee nag.
Revanche lay doon.
Bu ko neexee may Tapha Tine revanche. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Mu mel ni Boy Niang ak Balla Gaye tamit taxaw na. Mais dafa mel ni quand Boy Balla Gaye am na ñu ni duñ bëre ak Boy Niang parce que dafa jógee ci ay défaite. Gaston nag nee na ku lekk avance di nga tëdd.
Non, Gaston ak Aziz sax moom, man samay nekk sax nga xam nga Aziz ak Gaston ñoo bokk ndey bàyyi. Jubu chaque jour ñooy waxtaan. Aziz moom xam na ne Balla Gaye ak Boy Niang combat la. Moom bi muy jël Balla Gaye xam na ne balaa ngi ci Boy Niang ci combat. To lam moom daan ak daan waan.
Dëgg la.
Mais Aziz itam kon yow da nga foog ne Boy Niang ngay daan safa mbaa moto gi. Aziz, attention, ah, Boy Niang am na combat Tapha Tine.
Waaw.
Yow nga nangoo signé contrat ak Balla Gaye.
Waaw.
Yow Aziz, loo foogoon yow?
Waaw.
Aziz, loo foogoon? Aziz, attention. Boy Niang, Aziz, yow loo foogoon? Kon nga foog ne Boy Niang day daan? Déedéet. Aziz, waroon ngaa xalaat ne Tapha Tine na mën Boy Niang. Kon yow itam ba ngay signé war a woon a gaaw a signé Boy Niang. Ku jox wax naa leen ko bi mu ko jëlee, man Tapha Tine maa ko en personne ne ko: "Tapha, kii dinaa xeeb de te war naa xeeb ba noonu ko." Ma ne ko: "Yow Tapha, ku jël ponk mu doon Tapha Tine xeeb ko di jëlaat Balla Gaye." Ma ne Tapha kii moom booy dee sax fexe ba bu mu la daan. Kon Aziz waroon naa xam ne Tapha day daan. Ci victoire bi dafa woon na dem ngëm li mu am ak ginnaaw gi mu am ak dooj ñi mu am, dafa war na moy duma ci moytu dara ci Boy Niang, damay dox ci sa kaw, duma la kor la, jàpp la, daan la. Tapha man dem loolu, man bu doon man laa wax quoi, parce que man yàgg naa ko wax ñu dem ko entraînement fii, dinaa ko: "Tapha, vraiment man nii ma gis nga mel, Boy Niang ak Ama Baldé ñii kenn wala cee daan. Da ngay ñëw wane sañ-sañ, am nga doole, mën nga bëre, mën nga xeex, wóol sa bopp, doxal seen kaw, jàpp leen, jaay leen doole, daan leen."
Duma leen daan leen.
Barke Mouhamed.
Loolu am na solo wuli. Ñu xëy suba gis ay réaction yi nag commencé na, ku nekk ak ni nga jàngatee combat bi. Gis nga camp Boy Niang moom réaction yi bareegul, Dégol rek moo fa defagul sortie. Dégol seetaan nga ko?
Seetaan naa ci, mais Lamine, De Gaulle déconné na ko. De Gaulle na ma baal nag, sama père, mais tey moom dafa juum, parce que sa doom bu bëree daanu, waru gën di ko xas ne dëggaluma, di xas ñi mu àndat, di xas ñëpp. Maanaam dëggal buy ñàkk ñànki, c'est pas bon. Ba pare di xasaale Balla Gaye, xas na ñëpp tey. Dëggal moom tey xas na ñëpp, seetaan naa ko, rafet luuma ay kadoom. De Gaulle dafa sant yàlla, dafa sant yàlla bu baax bi ko yàlla maye doom bu mel ni Boy Niang. Boy Niang, man mii ci lam ji la ma fekk. Lam na wax dëgg, Boy Niang ci lam ji la ma fekk. Tey mu ngi bëre ay millions, bëreeguma ay millions, gënuma, ëpp ma jom, mais yàllaa ko may. Kon nag De Gaulle, Boy Niang, même bu daanoo, même bu daanoo, même bu dee sax li nga dëgg la, mais seen biir la war a yem. Na ko woo ñoom ñaam ne ko: "Eh Boy Niang kat, da nga war na da nga war def lii, def lii, mais waroo jaay sa doom ci mbedd." Lamine, nañuy suturaal sunu njaboot. Sa njaboot même bu baaxul, dañ ne sa baay même bu doon naan sangara mbaa sa yaay, da nga ko war a jënd sangara jox ko mu naan. Mais sa doom aussi, même buy naan sangara, da nga ko war a suturaal. Sa doom da nga koy war a suturaal, mais bu ko jaay ci bët mi, parce que am na ñu bëri nag ci lam ji. Boy Niang moo leen gën a yaru, moo leen gën a sérieux. Ba boy bu baax la, vraiment boy bu sérieux la, man xam naa ko, boy bu yaru la, wax dëggu si yàlla, amul kenn koo mos léeg-léeg ne manqué na respect. Kon De Gaulle Boy Niang bu bëree waru gën ne Boy Niang dama ko wax defu ko. Dëggal lu ma barke Seydina Mohamed, bu doon dem moo daan Tapha Tine, même bu ko Boy Niang dëggalul, kenn du ko yëg. Noonu nag la woon def, même bu ko Boy Niang dëggalul, kenn waru ko yëg. Te it Lamine, Boy Niang dëggal na baayam kat, dëggal na ko, suturaal na baayam, am na jom. Boy Niang ba ma koy xam, dëggal nga baal ma, ba may xam Boy Niang mu ngi dëkk Cité Fadia ak man mii ñoo la ay kër, muy dëkk ke ñoom Tafa ki kañ bu boobu sax amuñu kër doon luye. Nga am jom ba tabaxa sa baay kër ak sa yaay étage, dugal leen fa. Loolu lépp conseil la. Bu fekkonte ne dëggul conseil dëggul, loolu du ko def. Vraiment am na jom. Dëggool man sama xarit nga, moom sama waay la, dëggool sama waay la, mais nag boo jumee dama la wax juum nga. Boy Niang bu mu xam nga tey sa doom mënu bëre daanu par avertissement, loxoom dam, nga war a gën sa ma sawu ko gën dëggaluma bu mu yàq, bu mu ko yokk naqar, comprend, bu mu ko yokk naqar. Même dégg naa muy ci tuddaale Ahmed Sène, c'est grave, c'est grave. Déggool barke Mohamed, parce que Ahmed Sène nag, Lamine, lu ko nit mën a waxal xam ne bëgg na mbiru Pikine.
Dëgg la.
Kuy bëre moo fay jëkk. Moo ko Boy Niang seen an neexoon lool lool. Mais rafetul. Dégg naa sax mu waat ne Lac de Guiers waxoon na ko. Kon moom mu ngi revenir ci la Lac de Guiers waxoon am na. Te la Lac de Guiers sax mi ko waxoon gën na jéglu. Comprendre nga? Man rafetluwuma kaddu De Gaulle yi, parce que tey dana day wax dëgg. Dëgg gi muy wax mun naa jaxase Pikine. Parce que Ahmed Sène, man boog ku ko xam xam ko Boy Niang mu neex lool. Mais nag bu mu bàyyi ba naqari am daanu am muy xas Ahmed Sène, Jules Baldé ak Ama Baldé ak Boy Niang ba ñu bëree mapat kañ la woon. Mais loolu day dara, loolu xele. Tapha Tine nag maam Go Diouf ñoo bokk dëkk fan dañ doon bëri ay mbapat, ñu dëkk mbapat, loolu dara. Mu ne Jules Baldé war ko De Gaulle, vraiment sama père nga, sama père nga. Tey li nga wax tooñ nga ñu bëree bëri, tooñ nga Ahmed Sène, tooñ nga Balla Gaye di fekk ne nga moo gën a neex a daan. Loolu moom yow kese yaa ko wax. Say wax du ay waxama. Ba Balla Gaye gën a neex a daan ay waxama, moom xam na ne ba neexul daan. Gi nga nit wax day rafet. Tey Ahmed Sène, barke sëñ Maam Mohamed, ak lu ma mën a mel, kenn xamewu ko soxor ak yàq. Ah, tey bu Boy Niang am defet rek mu bëgg cee taxal Ahmed Sène, booy tax ay kot so ba ne day raxasaat
staff.
Staff bi. Attention, attention Lamine, gis nga nit ku fàttali la fol rek nga fële ko. Te nañu bay di tuumaal nit, nañu bay di taqal nit, di waxal nit lu mu deful ba dàq ko. Tey Boy Niang ci defet dafa war a rafetaatal lépp, ñu alaat lépp liggéey, mais bu mu xaajale Boy Niang fii moom, attention de, carrière Boy Niang mun jaare fi dem géej te baaxul ci xale, parce que Boy Niang avenir la, tabaxal na ko kër, yóbbu ko fa mook yaayam. Déggoo mbër la woon di yow Lamine.
Waaw.
Mbër la woon. Yow bu yaag ay paarum béyandoo, yow nga dem ba Yàlla dim la sa doom di bëre, macha Allah, déggal na la, ah, di bëre di daan, waxoo. Lii am rek nga gën di wax, mais attention.
Sortie bi daal rafetlu woo ko.
Tapha Tine dafa war a daan, te xam leen loolu laa wax, lii am neexuma. Tapha Tine dafa war na dóor Boy Niang daan ko toog ci ko, mais li Boy Niang bëre même bu baaxul waru koo wax, parce que mu ngi sax naan dafa war na déplacement ci géew bi. Mais loolu su waxee ay stratégie am, Boy Niang buy bëre keneen day xam ne loolu lay bëre. Rafetlu ma sotti De Gaulle bi. Rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko suba. Doom dañ ko suturaal. Boy Niang reewul, dëggal na ko.
Macha Allah.
Defet bu mu am muy taqal ñëpp, di jaxase ñëpp, di wax dëgg, loolu c'est pas bon. Père, sama père nga, mais tey da ngaa déconné.
Macha Allah.
Père de Gaulle, tey da ngaa juum, jéglul.
Bu ma tontu nag, jéglu rek, bañ maa tontu, foofu laa yem.
Ok, loolu am na solo.
Non, bilaay wallaay, parce que.
Ama Baldé, gis nga ko, ñibbisi na de.
Mu ngi ci super état. Barke Mouhamed, combat yi fi taxaw yëpp, Balla Gaye ba ma jën neex na de, Lamine. Mais Modou Lo Ama, di nga gis bëri xeex, parce que xam nga la ma tax Ama Baldé ma mësul niil ba wala.
Déedéet.
Modou Lo ku mu niil niilal?
Lac de Guiers.
Non, lat sama waaye sama nekkul ca ba ñaat ni la am.
Modou Lo moo Ama, moo kii, moo Lac de Guiers ña, est-ce que bëri ñaata yoon lañ bëri wala?
Ñaar yëpp a niil. Lat itam sama waaj sama nekk ca ñaar loolu ci gàttal daal. Modou Lo mosul niil, gën naa ci Lac de Guiers. Modou Lo mosul niil, Ama Baldé mosul niil. Te barke Seydina Mohamed, Lamine, ñaar ñi mbëri yu am jom, yu am fit, am technique ñooy bëre su boobu.
Technique.
CNG dem ni mu organisé bii rek na ko di organisé foofu.
Na ko organisé.
Waaw, yéen aussi dem gis naa gars yi di leen sonal.
Waaw, loolu du dëgg, du yoon.
Maa ngi stade, Lamine.
Waaw.
Maa ngi stade.
Waaw.
Neexuma.
Neexu la.
Barke Sëñ Bamba, Lamine, xam nga yéen journaliste yi da ngay toog sa kër, li xew ci lamb bi yëpp yéen a koy wane. Yéen dina war a may liberté totale. Yéen da ngeen war a am sa droit dugg ci géew bi, Lamine. Yéen da ngeen war a am liberté dugg ci géew bi, réaction à chaud. Tapha Tine di waajee sumi kaayam di pëy, yow nga taal ko ne Tapha Tine Bu la waajee, loolu dafa war a am journaliste yi.
Waaw.
Yéen du ngeen yoru galaay, yoru ngeen dara. Du mos lam mos fay yàqu ba ñu ne journaliste ko yàq, amul.
Très bien.
Te du mos a am. Kon yéen du ngeen yàq. Yéen da ngeen maag Adama Diouf rom naa la nga may kañ, sama yaram dafa gën a daw. Journaliste day kañ mbër bu léegi noonu ànd ak diw la la, maanaam yéenay tasam mbër yi di yokk jom.
Waaw.
Kon yéen kenn war leen naa bu nu xataal. Ku koy def na ko baax.
Ba ci policiers yi sax dañuy bun xatal de.
Nañu ko bay de, doon naa leen de. Dama jëlaat big pato de, nañu rek.
Ah, Big Pato daay mu anamu.
Mooy moom day wër di dox, di fecc, di def lu ne ma rap doo yaanam.
Daa bàyyi bëri xanaa.
Nee na ba.
Mais da ngaa war a bëri le 9 janvier.
Waaw, na ma ñëpp ñaanal. Le 9 janvier maag am lycée.
Waaw.
Jël naa mbër xele laa jël. Di woon ñëpp ne du ma xele. Astafur, du ma mag. Am lycée xele la.
Mais est-ce que yaa ngi Est-ce que yaa ngi
Fallou Ndiaye ko tëgg. Maa ngi ci entraînement yu mitti. Lamine.
Waaw.
Nga baal ma sama combat bi.
Le 9 ñëw na de wulli.
Le 9 janvier laay bëreeg am lycée. Maa ngi ciy woo ñëpp, képp kuy sama xarit maa ngi lay woo. Di jëkk a woo sama xarit Jibril Thiaw, le maire de Réfane. Di woo Ablaye Tine Xombol ak Magay Boy, futur maire de Xombol. Di woo Ahmed Youssouf Ben Saloum, le futur président conseil départemental Kaolack, maa ngi koy woo ci sama kaw bi, na ma ci jàppale. Serigne Mbuub, le maire de Kaolack, na ma ci jàppale. Gana Kébé, maire Keur Massar Sud, na ma ci jàppale. Di woo Alaaji Njaay, borom diya. Alaaji Njaay na ma jàppale, mu ngi fi.
Ñibbisi na.
Waaw, mu ngi fi.
Depuis kañ?
Depuis 2 mois, 3. Alaaji Njaay maa ngi koy woo sama ko bi, na ma jàppale. Alaaji Njaay, jàppale ma ci combat bi, borom diya Sey Sofi Sarr. Di woo sama xarit ku baax, ñëpp war ko xam, muy Omar Sow. Omar Sow.
Borom Bambey.
Borom Bambey, doomu yaayu Ibrahima New Couture ak Këcëb.
Ibrahima New Fashion.
New Fashion, sa xarit ba.
Waaw.
Ñoo fa àndoon, nit ku baax la kooku. Nit ku baax la. Damaa def sotti ci Omar Sow, mu woo ma. Omar nit ku baax la. Barke Mohamed Taab Sëñ Tuubaa. Ibrahima, maa ngi jaare sama kaddu ci yow di la wax ne Omar Sow na ma jàppale sama combat bi. Këcëb buuse wax la Omar Sow mu jàppale ma. Laat Joob, foofu laay mujjee. Sama xarit Laat Joob, maa ngi lay woo sama combat bi. Am naa combat le 9, bu ma Yàlla mayee ndam, ma ànd ak yow golf nga am ndam. Laat Joob, sama xarit, maire de golf, sama combat bi maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci, Laat Joob.
Xaritu Tafa Buuju.
Ma am xaritu Tafa Buuju, xaritu Omar Mbay. Omar Mbay, lépp lu ma Laat Joob di jox ci loxoom lay jaar. Omar Mbay nit ku baax, yàqu ci dara. Saliou Xule, maa ngi lay ñaan, yow sama xarit nga, sama rak nga.
Waaw.
Saliou Xule ku baax, bëgg ma. Maa ngi koy woo mu jàppale sama Saliou Xule sama rak.
Kenn moom.
Saliou Xule, dama am combat le 9, sa combat la.
Amateur bu mag.
Waaw, amateur.
Animateur, animateur.
Animateur bu mag, yaay seen baay chaque jour ma wax ko.
Ah.
Saliou Xule mooy seen baay, moo dax animé ci Sénégal. Saliou Xule, doomu yaay Lat Diop. Bi yoon damaa bëgg Saliou nga yóbbu ma ba ci Lat Diop, mu toog Mu yëkkati xaalis jàppale ma.
Jërëjëf.
Lamine.
Waaw.
Maa ngi woo Ablaye Dieye. Gars yi ngeen bam nag, dama am combat te dama jóge ci défaite, ma bëgg a daan.
Waaw.
Ablaye Dieye, futur maire de Thiès, maa ngi koy woo mu jàppale ma sama combat bi. Ablaye Dieye, Ngumba Anta Goble Ndiaye, borom Ngumba Anta service. Maa ngi lay woo. Ablaye Ndiaye Ngalgu, maire de Tivaouane. Ablaye Ndiaye Ngalgu, maa ngi lay woo nga jàpp ma sama combat bi. Yaya Diallo, député Yaya Diallo, maa ngi lay woo sama combat bi nga jàppale ma ci.
Jërëjëf.
Maa ngi woo ñëpp.
Merci beaucoup.
Képp ku ma fàtte na ma baal, sama combat bi dafa ma ñor parce que damay dem campagne te damaa bëgg a yóbbaale victoire.
Incha Allah.
Daouda Tine, maire Touba Toul, maa ngi lay woo nga jàppale ma sama combat bi. Ablaye Tine, wax naa la jàppale ma. Magay Boy, sama combat bi ngeen jàppale ma ci. Képp kuy sama nit, Ibrahima Ndiaye borom oto yi, Ibrahima Ndiaye borom oto yi, maa ngi lay woo nga jàppale ma sama combat bi. Jamil Sam sama xarit la.
Nourou la.
Nourou laa Jamil Sam, jàppale ma. Aziz, comme ngeen te ñëwoo ko jàppale ma, ku baax la Aziz Ndiaye. Situation yu bu fi am mooy koy décalé, ñëpp xam nañ ko. Kon Aziz, actuellement ni maa ngi ci situation décalé ma ni ngay décalé gars yi. Waaw.
Jërëjëf.
Lamb dem ji moo dafa décollé gars yi. Maa ci ku def lu baax ñu wax ko, moo décalé affaire yi. Kon Aziz, sama xaw bi jàppale ma. Masata Ndiaye, Masata, maa ngi lay woo sama kaw bi nga jàppale ma. Kara Mbooj fa laay mujje, sama xarit, sama rak Seri Fatou Mbaye, maa ngi lay woo sama kaw bi nga jàppale ma. Ibrahima Diop moo teg combat Ndiaye Tine ak Baye Mandione Senior la 9, ñoo bokk jour. Ibrahima Diop, am nga combat, sa combat bi yàlla nañ ci am ndam diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Senior, combat bu neex ba pare taxawaat tax na combat bu doo lane Garga 2 Mama Lamine.
Jamaïcain tamit war a ñëw le 8.
Jama Ibrahima Diop te ba tey Ibrahima Diop. Maa ngi lay woo Ibrahima Diop. Nga jàppale ma sama combat bi, nit ku baax la. Soxnaam.
Waaw.
Man rek lay supporté.
Yow wala Lirou Diane?
Man la supporté. Lirou Diane dafa magat. Soxna Ibrahima Diop, Ibrahima.
Waaw.
Soxna si wax ko combat bi na ma ci jàppale lan neuf laay bëre. Ibrahima Diop nit ku baax, Kayro Production, borom terrain yi. Ibrahima daal ku mu may terrain ba nekk tey nga tabax. Ibrahima Diop laa wax.
Tappalewul quoi.
Tappalewul, du luqu, du am ñàkk fayda yooyu. Ibrahima ku may terrain tey bu subaa tabax keneen nag xaw ma.
Jërëjëf.
Jamaïcain.
Le 8 janvier.
Le 8 janvier sama rak.
Pape Ndoye.
Yàlla na ci am ndam taqe. Jamaïcain mu ngi dox maak Kalzo, yàlla na ko yàlla taxawal. Le 25 Jamaïcain doto dëkk bi. Bàyyi ma ñoon xuwentaan, bàyyi ma ñoon ne na ko da ngay duul, xaw ma da ngay fen, combat bu rëy la.
Léegi Pape Ndoye taqe, noo gisee combat boobu?
Pape Ndoye taqe combat bu mag la, amul favori parce que taqe champion la, Pape Ndoye champion la. Bàyyi ma ñoon xuwentaan, benn combat du ko dax ci at mi parce que rawaas la te xuwentaan day bëgg a ñëw ne maa woon a daan Gambie, demee daan fii. Bàyyi ma ñoon ne ko da ngay waxoo dëgg. Fe bu mag Modou Lo en Balde.
Jërëjëf.
Ñu ngi woo ñëpp la 25 ci bàyyi ma ñoon xuwentaan.
Jërëjëf.
Jamay kee mooy sama rak ju baax.
Kontaan naa ci yow, jërëjëf, merci
beaucoup.
Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jëye Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.